Salaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokki daara ji, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen ñaanal jàmm yéen ñëpp, tey sàkku ci yéen ngeen ñaanal nu ko. Yal nañu Yàlla boole defal jàmm. Laaj bi mbokk mi di laaj nag mooy ndax dëmm am na wala amul, ak lan mooy àtteem ci lislaam. Tontu li mooy dëmm am na, waaye amewul ni ko nit ñi jàppe. Lu ëpp ci doomu aadama yi liñ jàpp mooy dëmm nit lay doon koo xam ne day soxla deret ak ndawal, di song moroomu doomu aadamaam, dugal ci moom ay waxtu ak ay jàngoro ba loolu yóbbu ko mu daldi faatu, mu mën a jëfandikoo deretam ba ndawalam. Te loolu demeewut noonu. Doomu aadama Yàlla bindewu ko muy soxla moroomam, waaye jinne yi nga xam ne dañu soxla deret ak ndawal ñooy làqatoo doomu aadama, di ko jëfloo, di ko jëfurloo, di ko waxloo, di ko songloo moroomam ngir mën koo jëfandikoo. Kon jinne mooy kiy def loolu, di làqatoo doomu aadama ba mel ne jëmmi doomu aadama ji moo koy def, ndax nit ñi doomu aadama la ñuy gis waaye mënuñoo gis jinne, donte jinne ñu nag ñoom ñoo bokk fenn fu ñuy dund fii ci àdduna. Te jinne am na ci jinne yoo xam ne dañoo dëkk ci géej gi, am na ci jinne yu dëkk ci jéeri ji, am na ci jinne yu dëkk ci jaww ji. Te ñoom Yàlla da leen a defal ñoom dañuy man di gis dëkk ak ñun, te ñun mënuñ leen a gis. Jinne mën naa nàmp luy toll ci 34 at, mën naa dund lu mat 1000 at, donte mën na caa bañ a àgg. Jinne distance amul ci moom, barab ba gën a sori ci àdduna mën na faa dem dikkaat ci xef ak xippi. Lim gën a bëgg ci dëkkuwaay fii ci suuf, ci jinne yi nga xam ne dañuy dëkk ci suuf si, mooy ab jànj. Moo tax mag ñi dañ daan wax ne jànj ci biirub tool bum tee borom tool bi bayub toolam. Liñ jubloo wax foofu mooy bul jéem a dindi jànj bi, boo ko fa fekkee bayal sam bay rek te bañ ko faa jéem a jële. Jinne it bokk na ci lim gën a bëgg ci dëkkuwaay mooy garabu séng wala garabu guy mbaa garabu daqaar. Bokk na ci dëkkuwaay yi mu gën a bëgg di ci dëkk ci jinne yi nga xam ne jinne seytaane lañ, dañu soxla deret ak yàpp, mooy barab boo xam ne daa am sobe, lu mel ne ab duus. Loolu waral yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digle woon ne kuy dugg ci ab duus ci yéen na wax ne allahumma inni a'udhu bika minal xubuthi wal xabaa'is, ndax barab yooyu benn la ci dëkkuwaay yu jinne seytaane yi di dëkke. Jinne bokk na ci lim gën a taamu ci aw ñam mooy yax yu ñu seeñu ba sànni ko wala ay desi ndawal. Jinne am na ci ñoom ñoo xam ne ay jullit lañ, am na ci ñoom ñoo xam ne ay yéefar lañ. Jullit yi nga xam ne jinne yi nga xam ne ay jullit lañ, nañ jébbaloo woon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Naka noonu bopp 100 at bu nekk képp koo xam ne mujaddid nga wuutu fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, danañ yeesal seenub jaayante ci yow. Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu wax na ko, nee na ci ay jamonoom jinne yi ñëwoon nañ jébbalu ci moom, yeesal seenub njëbbal ci moom. Bi yata'allaqa alladina aslamu min jinni asri duna man lam yuslimu. Te noonu ñu ko defee ci Sayxul Xadim radiyallahu anhu, képp koo xam ne représentant nga nekk mujaddid wuutu fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, noonu la ñu yeesalewaat seenu jaayante ci yow. Waaye itam noonu la amee ay jinne yoo xam ne ay yéefar lañ. Danaa ci ñëw ci kanam. Jinne bokk na ci lim gën a soxla ci doomu aadama mooy gone. Mag ñi dañ daan wax ne sax jigéen bu yewi koo am doom ba keroog bis bay dellu si ñu koy tuddal, buñ bàyyee xale bi moom dong ci biir néeg bi. Lañ jublu woon ci daan wax loolu mooy jinne day soxla xale, te Xam nga ab liir moom du jommi, ndax bëtam mooy xool waaye xamut li muy gis lu mu doon, amutuk ràññee, amutuk xàmmee. Su fekkee yëg-yëg am na ci moom, lu neex ak lu naqari lay yëg, waaye gis-gisut mën a xam ne lii jinne la, lii nit la, ab liir Yàlla bindewu ko noonu. Loolu waral jinne li muy gën a soxla ci doomu aadama mooy gone. Gone buñ koy wax mooy koo xamee ne ni mën naa doon ku ne. Moo tax jinne yi dañuy soxla ab liir ngir mën koo yar, adapté ko ci seen bopp. Looloo waral ñuy faral di jël xale buy door a judd. Jël ga nag duñ ko jël complètement, waaye dañ koy remplacer. Nga xam ne xale bi lu mu gën a màgg, yow mi ko juróon ngay seetlu ci moom ne am na ay malformation yu tàmbalee feeñ ci moom, ni muy doxe, ni muy waxe, lu bare bari du soppiku ci moom, nga xam ne kii nekkul nit 100%. Looloo waral sax xale bu juddoo bés ba dellusee ñuy nodd ci noppub ndeyjoor ba di liqaam ci noppub càmmoñ bi suñ koy jox aw tur. Donte loolu sax teel koo def moo gën, teel koo def moo gën, ndax noddu dafa nekk kaaraange gu dëgër ci dàq jinne. Jinne seytaane yi ñaare fu ñu dëkk sax bu ñu fay jaamu Yàlla di fa noddu di fa liqaam, loolu daa bokk ci li tax ñu tuxu dem feneen. Moo tax nodd googu ñu def ci noppub xale bi, njëkk a tudd turu Yàlla ci noppam, liqaam ci noppu càmmoñ ba, loolu kaaraange gu mag a mag la digganteem ak jinne seytaane yi. Jinne lim gën a mën a soppiku ci xeeti mala yi mooy lu mel ne am muus wala jaan. Lim gën a mën a def tashakkul di ci soppiku mooy lu mel ne ab sënd fu ñuy tuur mbalit wala ab sébbu. Fi mu gën a mën a feeñu nag mooy ak lëndëm. Barab yi nga xam ne moom la gën a taamu bokk na ca ba tey lu mel ne am mbartal, barab boo xam ne dafa xóot ba nga xam ne nit mën na ci dugg te doo ko séen, fu mbartale. Jinne waxtu yi nga xam ne moom la gën a taamu di ko génn mooy gannaaw timis ba keroog ñu julli fajar, mooy bu timis jotee ba keroog ñuy noddu nodd gu mujj ci fajar. Diggante boobu moom mooy seen waxtu yi gën a fës nga xam ne ci lañ koy génn. Moo tax ngay faral di dégg ñuy wax ne guddi daa am borom. Donte nag yeneen waxtu yi ci des yëpp mën nañ koo génn, rawatina digg njolloor gannaaw tisbaar, naaju tàng jëm tàkkusaan, foofu it seen waxtu la. Jinne it ni ko Yàlla binde mooy lim weesu xamu ci dara, waaye li nekk ci kanamam lay xam. Buñ nee li nekk ci kanamam nag jubluwuñ ci kumpa. Kumpa moom Yàlla képp ay kii wét ci xam ko, ak kum namm nga xam ko mu xamal la ko. Waaye ab yonent, malaayika ak jinne, doomu aadama ñëpp a bokk yam ci kanamu kumpa. Ku dul Yàlla rek xamoo ko, ba boo ko xamee Yàlla nam nga xam ko mu xamal la ko. Waaye Yàlla képp wét ci xam kumpa. Waaye jinne yi mën nañoo xam liy waaj a ñëw, donte xamuñu kumpa. Liy waaj a ñëw ak kumpa nag dañoo bokkut. Liy waaj a ñëw niñ koy xamee mooy signe yi nga xam ne mooy am. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam njëkk suñu borom subhanahu wa taala di ko yónni, jinne yi dañ daan dem ci asamaan si di déglu ay xabaar, di dikk di ko nettaliwaat njabarkat yi, ñu koy waxaat ñi leen daan seetloo ak di leen xolloo. Buñ demee ba nga xam ne li tee Yàlla yónni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëreetul, dañoo tëj asamaan si, daat koy sécuriser. Yàlla teg fépp ay malaayika ñu koy garder. Nga xam ne jinne yi saa bu ñu yéegee ba jàpp ne dégloo ci des, dañuy jekk-jekk ñu sànni leen ay jum lu mel ne tàkk-tàkkul safara, ñoom ñëpp ñu daal di daw. Biñ gisee changement boobu nag am, ci lañ yëg ne ñàkkut luy waaj a am, donte xamuñ luy waaj a am lu mu doon.
Moo tax ci alquran ngay dégg ñuy wax ne wa anna kunna naqudu minha maqaida lis-sama fa man yastami al aana yajid lahu shihaban rasada. Ñun dañ daan dem ci asamaan si di déglu ci ay xabaar, waaye liñ ci jaaxal mooy léegi ku fa dem rek dañ lay sànni ay jum. Waaye liñ ci tegaat moo lay xamal ne xamuñ kumpa, waaye loolu ñu wax rek moo lay xamal ne kon xam nañ ne ñekkut luy waaj a am. Wa anna la nadri asharrun urida bi man fil ardi am arada bihim rabbuhum rasada. Léegi nag liñ xamut mooy ndax Yàlla daa am lu nammal waa suuf, ndax loola aw yiw la ak njub la wala lum doon, waaye ñekkut luy waaj a xew. Ndax changement yi am mu leen xamal ne ñekkut luy waaj a xam, waaye réellement lan mooy am xamuñu ko, ñoom ak ñëpp ci yam. Ba leen Suleymaan jëlee dajale leen, not leen, di leen liggéeyloo, liggéey ba neexu leen woon. Suleymaan faatu na seen kanam lu yàgg yàgg, ñuy jàkkaarloo ak moom te xamuñ ne faatu na, te buñ xamoon kumpa xam ko. Falamma qadayna alayhi al mawta ma dallahum ala mawtihi illa dabbatul ardi taakulu min sa'ata falamma xarra tabayyanat al jinnu an law kaanu ya'lamuuna al ghayba ma labitu fi al adabi al muhin. Kon loolu lépp ay tegtal la yuy wane ne jinne yi mën nañoo xam li waaj a xew, waaye taxul ñu xam kumpa. Kumpa Yàlla képp ki wét ci xam ko. Kon jinne nii ko Yàlla binde mu bokk ak ñun àdduna bi, mën a dem ci jaww ji, jéeri ji, géej gi, mën a dëkk ak doomu aadama yi te duñ ko teg bët. Te ci biir jinne yi mu am ñaari kuréel, kuréel yu bari lañ sax, waaye ñaari ci gën a fës rek mooy ñi nga xam ne ay jullit lañ, tënku ci ndigal, di bàyyi tere, di jaamu Yàlla, di ko topp, di topp ay ndawam, duñ ko moy mukk. Képp ku ñu xam ne itam insaan rabbaani ya nga, ñu jaayante yow, yeesal seenug jaayante comme ni ko Seexul Xaddim leerale ne ci jamonoom ñëwoon nañ jaayante ak moom. Te noonu lañ koy wéyale ci képp koo xam ne dafay ñëw représenté fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye itam noonu la amee ab kuréel ci ñoom ñoo xam ne nii ay yéefar lañ, gëmuñu Yàlla, toppuñu ko, dañu soxla deret ak ndawal. Te deret jooje ak ndawal jooje xàmmewuñ ci gu doomu aadama ak gu mala. Ñooñu nag ñooy soppiku léegi-léegi ngelaw baa ñu dugg doomu aadama di ko jëfloo, di ko waxloo, di ko songloo moroomu doomu aadamaam. Su ko defee nit ki ñuy song, ñoom gannaaw kii di leen song lañ xam, moom lañ gis, moom lañu mën a jiiñ ne kii ab dëmm la, moom ci jëmmi boppam moo soxla deret ak ndawal di songe, fekk demewul noonu. Jinne moo ko làqatoo, di ko defloo, di ko waxloo. Waaye doomu aadama Yàlla bindewu ko muy soxla moroomam. Doomu aadama yépp a yam, dugub akum soow la Yàlla bindaale ci seen yaram, moom la ñuy soxla. Waaye Yàlla bindewu leen ñu jëfandikoo seen morom. Te it daanaka mbirum dëmm fii ci Sénégal lu ëpp ci ñi ngay gis ñu leen koy jiiñ rek mooy ñi nga xam ne mënuñ seen bopp, amuñu dara, dëkk ci kër yi sàkket, kër yi seng, kër yu àggul. Waaye doo gis mukk ñu jiiñ ko ab milliardaire wala millionnaire. Kon mbirum jinne la muy làqatoo doomu aadama di ko ko defloo, waaye du jëmmi doomu aadama moo koy def comme ni ko nit ñi jàppe. Tey mu doon tuuma joo xam ne lim yàq fii ci Sénégal bari na lool, bari na ay mbokk yoo xam ne tey ñu ngi dawante ci seen biir te fekk tuuma jooju moo fa dugg. Bari na lool diggante dëkkandoo ak morom ja yu mu yàq. Bari na lool ay nit ñoo xam ne gàddaaye nañ ci ay dëkk dem toxu ji feneen te dara waralul loola lu dul rek tuuma jooju lañ leen tegoon fañ dëkk. Mujj ñëpp daal leen di ber bàyyi leen, bu ñu xewlee kenn du dikk, kenn du xewle yëgal leen, amatuñ xarit, amatuñ ay nawle, amatuñ ay am du jàmm. Ñuy dund dund gu metti te xat, mujj ñu daldi toxu dem fu leen kenn xamewut ngir mën faa tàmbalee geneen dund gu bees. Bari na lool ñoo xam ne teg nañ leen tuuma jooju te sax dañ doon xuloog nit rek mu dal leen di mere waxal leen ko, ñu daat koy gëm di leen ko xoole te dara wéru ca.
Mu nekk tuuma ju jara moytu, ndax koo ko waxal moom day mel ne da ngaa yàq addunaam rek. Te képp koo xañ addunaam na nga bàyyi xel ne mën na laa xañ sa àllaaxira. Kàddu googu koo ko waxal danga ko layoo ak moom ëllëg ci sa kanamu borom. Adduna bi buñ jàpp ne ñun dong ñoo fi nekk di fi dund, Yàlla dafa indi yeneen mbindeef ñu bokk nekk fekk ñun di fi dund. Ñenn ñi ñu leen di gis xam ne ñii ñi ngi fi ak ñun, ñenn ñi gisuñ leen, te jinne daa bokk ca ñooñee. Jinne mën naa bokk ak doomu aadama fenn fuñ dëkk te du yàgg ba nga teg ko bët. Mën naa dëkk ak njabootam ci fi nga dëkk te doo ko mën a teg bët. Jinne yi nga xam ne dañoo làmboo aw ay ñooy faral di fitnaal doomu aadama buñ bokkee ak moom ci benn dëkk buñ dëkk. Am na ci ñoo xam ne nag duñ làmboo wenn fitna wala ay, mën nañoo bokk dëkk yow te duñ la lor, duñ la def dara, waaye ñu nag ñoom ñoo bokk fenn fu ñu nekk. Ndax jinne façon yi muy duggee ci doomu aadama du loolu dong, mën naa dugg nit jël am xelam. Léeg-léeg gis koo xam ne day jekki-jekki di waxtu ak di reetaan te gisoo ci kaw kenn ku muy waxal, gisoo lenn lu muy ree. Su ko defee ñu naan diw daa yor ay rab ndax day waxtoo ko ree te waxut ak kenn, réewut dara. Fekk yow muy xool nii ci kaw yaa gisut, waaye am na ñu muy gisanteel te moo ñu jël am xelam, mi ngi communiquer ak ñoom, ñuy wax di ko jox, muy wax di leen delloo. Ñoom ñoo ñu jël am xelam itam, muy jinne yooyu ñoo orienté ab gisam ba moom day gis ak di déggante ak ñoom te yow gisoo leen, déggoo leen. Jinne it mën naa dugg xale, jaar ko ci ay nelawam. Xale boo gis muy tiit guddi, jekk-jekk jóg di jooy baa muy waxtu wala muy dox, siñ la bi wane ne jinne day dugg ci moom di ko jaar ci ay nelawam. Lu mel noonu sax boo ko bindalee sóoratul jinne ba saar yu jeex nga defal ko ko saafara mu sangoo ko, muslaay gu am doole la ci jinne yi nga xam ne ay yéefar lañ tey jël xelum doomu aadama, rawatina xale. Soo ko bindalee ab téere sóoratul jinne ba alallahi shatata mu takk ko itam, muslaay la. Waaye saafara si dong sax daanaka boo ci yemee insha Allah Yàlla mën na la cee defal tawfiq, du jar àgg ci téere bi. Kon façon yu jinne di duggee ci doomu aadama yu baree bari la. Am na ci yoo xam ne dañuy soxla am xelam, am na ci ñoo xam ne deret ak ndawal la ñuy soxla. Léegi-léegi mën nañoo jëfurloo sax ki nekk ci gannaawam di ko waxloo mu naan maa defoon nangam, maa jaaroon fii, diw maa ko defoon nii, maa ko awale fii. Su ko defee ñiy gis nii ci kaw gannaaw kii wax rek lañ xam, xamu turam, duñ ko mën a jiiñ lu dul ne moom mooy ki nga xam ne mooy def jëf ji, te kon moom mooy dëmm bi. Fekk ci dëgg-dëgg am na lu nekk ci gannaawam, nekk ab sirru dugg ci biiram, jël xolam ak xelam, soxla deret ak ndawal jaar ko ci moom ngir jëfandikoo moroomam, waaye du jëmmi doomu aadamaay def loolu. Kon loolu moom mooy li nga xam ne mën nañ ko leeral ci mbir moomu ci gàttal ak tënk. Ñu jàll ci yeneen laaj yi nga xam ne moo ci topp insha Allah.